Ñu ne am na ñu ñuy wër, danoo daw, day am souvent. Mais dañoo jàpp benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Ñu jékki-jékki boucler enquête. Boo déggee boucler enquête mooy ndaat saay jeex na. Dig day dem ci commissaire am, parce que commissaire bi mooy sant enquêteur bi liggéey bi. Commissaire bi ku koy sant liggéey mooy procureur bi. Procureur bi ba mu yëgee mbir bi am na, mooy woo chef Oh là là, excusez-moi.
bi ku sant liggéey mooy procureur bi.
Mooy woo chef DIC. Chef DIC ñu gën ko xam mooy commissaire bu DIC, mooy ki fa nekkoon di Adramé Sarr. Procureur moo koy woo ne ko Adramé, mu ne ko naam, mu ne ko am na musiba bu am Pikine, bëgg naa nga ubbil ma si enquête, xoolal ma si képp koo xam ne jàpp ngeen loxo ma ngi ci biir. Commissaire bi ne ko dégg naa la monsieur le procureur, dinañ def suñu liggéey. Commissaire bi day dem ci ay élément am, woo ay lieutenant am, ay adjudant am, ne toog leen, am na lu xew de, lu xew, am na bakkan bu faatooti Pikine, ñaari nit yu ñu rey, nañu def piste. Fan la ñuy defee piste? Ñaari nit la ku ñu rey. La plupart lu ñu njëkk def mooy kooku nu ñu xool numéro téléphone am. Loolu moo leen di njëkk teg ci piste. Nañu xool numéro téléphone am. Famem bi dinañ ko ni numéro sangam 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 rek, ñu branché Sonatel. Allo Sonatel, di dañu bëggoon ngeen defal ñu réquisition si numéro bii, dañ ko boom démb, génneel leen ñu kan la mujj waxanteel téléphone, SMS ak lu ñu doon wax sax, bu dee mën nañ ko am. Waaw, Sonatel ne leen ok, incha allah dinañ ko def. Sonatel dem ci machine yi, dugal numéro Aziz Dabala, di xool kan moo ko woo jour boobu, barki démb, barkaati démb, SMS, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu jox leen feuille lay doon, dig day sëgg si feuille boobu, ñu ne Aziz Dabala de woo na diw, wax nañu 10 minutes, wala diw de woo na Aziz Dabala, woo nañ 5 minutes, Aziz Dabala yónnee na SMS, lan lañ doon waxante, ki ko woo lu mu ko wax, loolu yëpp Sonatel da leen di koy wax. Bu dee dafa am ko ko woo ne ko fils naka mu mbaa di nga ne màggal Tuuba ren dina neex de, ah ñu ne kooku amuñ soxla si moom. Waaye bu ko nit woowee ne ko allo Aziz foo nekk, génn nga wala yaa ngi kër ga, dinañ ne xaare kii ni génn wala kër ga, lan la bëggoon xam ndax Aziz génn wala kër ga, est-ce que du ko bëggoon fekk kër ga rey, ñu jéem a bàyyi xel ci kooku. Gars yi di ubbi seen enquête. Waaw, gars yi ubbi seen enquête. Ñu bëri si Sénégalais yi toogoon fii naan borom kab bi, borom kab bi, borom kab bi, borom kab bi woo nañ ko, mais ba mu demee dinañ ko laaj foo nekkoon, dinañ xool tamit numéro est-ce que jokkoon ak Aziz, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu ne ko demal, yow soxlawuñ la. Nabou Leye ñu woo ko, comme ni ngeen ko déggee yenn journaux de la place ko wax, du samay wax. Oui, mu ne bàyyi nañ la, ñibbil sa kër. Ñu demaat ñu convoqué ko ne ko Nabou Leye kaay. Te yenn journaux dégg nañu ñu ne Nabou Leye bañ ko bàyyee, dof bi mu def mooy dafa am ñu mu woo téléphone. Ñan la woo téléphone? Mooy ñii ñu jàpp. Lan la wax ak ñoom? Ah, xëy na mu ngi doon wax fii allo, man de dem naa dégg woo nañ ma mais bàyyi nañ ma. Xëy na yéen it peut-être ñu woo leen, parce que dañ ko bàyyi. Comme jigéen la tamit mu nekk ngaaka, bàyyi biñ ko bàyyi moo tax muy dem wax téléphone pour wax leen ah moytu leen de, nii leen de, ainsi de suite. Donc nag wax nañ leen wax ji yëpp tey fan la flagrant délit, fan la jaxasee boppu askan wi yëpp. Mooy dossier boo xamante ni dafa dem instruction. Boo déggee instruction mooy police def na liggéeyam, jox procureur, procureur def mandat dépôt, yóbbu leen ñu tëddi. Li ñu war mooy beneen juge bu bees moo war a ubbiwaat enquête. Enquête boobu ubbeekoogul. Waa enquête bu nu ubbeegul noo si mën a bàyyee nit? Day doy waar. Loolu lañ leen waxoon depuis keroog. Maître tamit loolu la ñoo confirmé. Moo tax mu ne leen c'est la première fois. Bu doon déglu woon nañ leen au fond du dossier, mën nañ leen bàyyi, parce que déglu nañ ko, juge bi defoon na enquête beneen bu leer, dina ne ah Nabou Leye bi daal mën naa la bàyyi négam ndiku parce que defoo dara, parce que defoo dara. Mais encore une fois loolu amagul, loolu moo amagul, sëgëm amagul, sëgëm amagul.
Kon encore une fois, li am dañuy jàpp ne dafa louche. Il faut ñu wax ñu dëgg bi. Amul lu ñuy nëbb nëbbal, amul lu ñuy rëpp rëppal. Te maître wax na ko fi, nee na leen kii tee dossier bi amuloon droit pour bàyyi. Benn droit la amoon, mooy kuy dem di visiter ñi ñu tee, mu bindal leen kayit ne demal pénitencier jox la droit de visite. À part loolu, amuloon droit pour bàyyi, parce que jàppul bay bàyyi. Jàppul. Yow jàppoo, looy bàyyee? Yow jàppoo, looy bàyyee? Lu tax mu bàyyi? Kali sa doom bi di jooy, comme sa doom bi nekk seen kër di jooy rek. Doom buy jooy yaa dee dama xale kay xam nga ni tout le temps day jooy. Dafa yeewu léegi, 2 at la am, am na droit jooy. Et pourquoi mu lay déranger? Yaayam mu ngi koy toppatoo. Donc y a rien de mal. Da nga nekk seen kër ba judd ba màgg, doo gis sa doom di jooy wala sa doomu tante buy jooy. Loolu jaru ko xool commentaire, ay waxu dof. Sa kali sa doom bi jooy. Jooyul parce que mooy loolu, xale la, il est 2 heures et quelque, bu nelawee yeewu xiif, ñu ngi koy jox mu ngi lekk, et puis déggatoo mu ngi jooy. Ay waxu dof. Ne Yàlla baax na. Donc mu ngi noonu, xëy na laa baroon am na loo si bëggoon doole ak tey ñu jël ñeneen ñi.
Ah, Kali dañoo nekk ci cas bu critique, bu ñu distraire waaye non, man kay li ma ciy dolli mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Li askan bi yëpp soxla woon doon ko ñaan Yàlla, muy avocat bi pour mu gaaw le plus rapidement, te am nañ ko, macha Allah. Donc nañu toog ñu xaar ñu déglu. En attendant ñuy installé ne kañ ñu war a installé foofu ci Pikine. Su ko defee ñu daal di woowaat kii di soxna Nabou Leye, ubbi enquête bi ne daal di koy daaj mu toog, ñu laaj ko mu wax, ñu xool fu wànne di mujj gëtam nag, carte gi daal di leer. Man daal xam naa ne loolu laa ne woon naa ko ci njàmbaas. Comme 2 heures du matin jot na ba teg ay simili, man damay daal di wàcc ndànk nag toog ci suuf di tapoter. Mu ko kon su ma mënuma commentaire, ndax su ma commentaire sax yow doo ko gis, dama am problème ak commentaire ak TikTok, moo tax mi ngi noonu. Jaajëf, merci beaucoup, kontaan naa bu baax.
Jaajëf, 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 di la kontaan yow depuis au début yaa ngi fii. Ah, saa yi ñu live rek yéen a ngi ñëw di ñëw, ñu ngi lay kontaan bu baax.
Waaw, mais cas bi suñu cas la, cas bi suñu cas la. Xam nga waa kër Aziz amuñu doole. Donc ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo leen di jàppale. Lii rek la. Jaajëf.
Tey am nga loo bëgg dolli wala ñu ñëw si ñeneen?
Waaw, bàyyi relancer tuuti. Alors gars yi, maa ngi nuyuwaat ñëpp encore une fois. Je pense que ñun ñëpp ñoo déggandoo, parce que il y a même pas 4 jours, tonton Kali, même sujet bi nga doon expliquer fii, et que moment bi ngay wax, il y avait beaucoup de gens qui disaient que non, parce que justice moo ko seetal nana nii nana na. Donc tey je pense que tey amaat nga dëgg, amati nga ndam. Et encore une fois, gars yi, pour ñi nga xamante ne dañuy def ay panel di wax ay waxu dof, s'il vous plaît, dañ leen di ñaan rek ngeen arrêté, parce que tey comme li ñu wax, lu ne lu ne gaañ ñi xaw ma kenn du ko jeex, loolu Olof Njaay wax. Man nag sama olof yi kiiwul, mais tonton Kali, man mënuma concevoir yow nga ne defoo, takkewoo, laalewoo, ba pare ut quatre avocats. Looy doyee ay avocat? Tu as la certitude que yow tu es blanche comme neige. Lan ngay jëli ji ay avocat? Yemoo ci benn, dem ba quatre. Et beneen bu ci topp encore mooy que ne moom bu fekkee ne dafa takkee, ñu jàpp ñaata personne? Sept. Moom mu lijjante boppam génn. Ñeneen ñi bu ñu amee fulla dinañ ko déclarer moom, parce que du golo du béy baabun du dunde. C'est-à-dire que moom mi nga xamante ne moo nekk soxna. Donc là dafa jouer ci yu bëri, ah, ci yu bëri, dafa jouer ci popularité am. En même temps aussi am na ñu nekk derrière moom, parce que d'après les dires, la dame amul possibilité jëlal boppam quatre avocats, qu'on se dise la vérité. Kon quel que soit alpha, lii am na leneen luy louche ci biir, soit mu am leneen luñ ko promettre, parce que tamit nit boo demee ba engagé wu jël yenn risques yi, pour man am na leneen luy beneen prix, beneen prix bu ñu war a payer derrière. Mais prix boobu nag il faut ñu lijjante ko, parce que aujourd'hui ñun, man li ma mën a jàng ci situation bi mooy que ne Sénégal, boo amee connaissance, nga nekk nit boo xamante ne tey da nga siw, tu as mille fois que tey nga mën a rëcc ci yenn yi ko doomu baadoola bi. Et tey loolu la ñu wane ci dossier Aziz bi. Autant plus que nag bu fekkoon ne juge bi njëkkoon yor dossier bi moo doxalee nii, gars yi mën nañ jàpp ne wii kon ñii dañoo doxalee lu leen neex. Mais juge bi ñu fi teg, juge bébé la, kuy doogoy ñëw Yow ana juge buy doogay toog ak valider lu ñu la valider loowul? Autant plus que tu valides benn cas boo xamante c'est si sérieux, avec autant de morts, parce que déjà benn bakkan rek problème la, mu ñu romb benn ba ci ñaar. Yow déggagoo encore, xamagoo lu enquête joxe, amagoo benn preuve buy wane que ne cette dame, elle n'est pour rien. Yow, tu te permets de valider un dossier. Mais balaa ngay sax valider benn dossier boo xamante c'est récent, mais ñaata nit lañ jàpp avant dossier bi? Pourquoi tu t'es pas posé la question: man balaa may valider dossier bi, naa xool ñu fi jiitu d'abord, nan lañ toogee? Kon li nga xamante ne tey maître wax na ko, dañ ciy retourné waat encore. Y a trop de mystique dedans. Y en a peut-être tamit ay avocats am dañoo jouer ci juge bu bees bi, parce que ils vont se dire que juge bi amagul maîtrise ci dossier bi, et en ce moment là ñoom nañ profito dugal li nga xamante ne mooy seen demande. Et là ñoom dañoo jouer ci loolu, ñoom dañoo jouer ci bees beesu ki nga xamante ne mooy juge bi. Maintenant nag ñun lu ñuy ñaan mooy que ne juge bi moo ngi déglu live yi, et autant plus que déglu na maître famille bi lu mu xamante ne moom la wax. Léegi nag, monsieur le juge, boo fi boo nekkul ci live bi, sa doom dina ci nekk wala sa famille nekk ci. Ñun ñoo ngi lay ñaan nga jëlaat dossier bi en main, sinon sénégalais yi dinañ signer benn pétition internationale, parce que cas Aziz moo nekk cas bi nga xamante ne même les influenceurs les plus influents du monde, ils ont jeté leur grain de sel dedans. Donc on peut pas aujourd'hui nous retourner dire que même pas moins de 3 mois, on est en train de libérer les coupables ou bien soit les gens yi nga xamante ne dañ leen tudd ci dossier bi. Wala soit juge bi bu demee ba jël décision ne day libérer ki nga xamante ne mooy soxna si, na génn def benn point de presse, leeral nit yi lan moo tax mu génnee ko ak ci yan base da ko teg ak ci yan preuve. Parce que tey mënuñu def enquête du début jusqu'à la fin, ñu ne ko ah, sa téléphone borné na fi. Beneen bu ci topp, ñu ne ko da nga waxoon ne le gars da nga ko yóbbu hôpital, alors que yóbbu woo ko hôpital, ci ay cant nga ko yóbbu. Beneen bu ci toppaat, ñu ne ko ah, gis nañ nga def dugg fi wala génn fi. Loolu yëpp mu nekkoon ay preuves yi nga xamante ne police daf ko liggéey avant que tey ñi laal dame bi mandat de dépôt. Et du jour au lendemain, monsieur le juge ñëw daal ne carrément on va libérer cette personne sans benn preuve, sans benn argument boo xamante ne day wane que ne cette personne là, elle n'a rien fait. Franchement, c'est man mënuma comprendre loolu, mënuma comprendre loolu. En même temps aussi, gars yi nekk ci live fii di jubiler, vous n'avez rien compris encore une fois, parce que tey ñun duñu ay juge, duñu ay avocat, mais tey bu ñu demee bi nga ki nga xamante ne dafa am maîtrise plus de 30 ans, tey maître bi ku ko dégg xam ne dafa expérimenté ci lu muy wax, il a été confiant, ñëw wax li nga xamante ne moom de personne yàgg ci métier bi mësu ko teg bët. Donc monsieur le juge, ba mu déggee interview bi ba mu xëy, xam nga la la waroon def, daajaat benn convocation, ñëpp am jàmm, mu ubbi dossier bi nag, ubbi enquête am. D'ici 6 mois, 7 mois, bu demee ba gis que ne la dame amul lu ñu koy toppee, mu libéré ko, génn def point de presse, ñu libéré ko, ñëpp nekk ci jàmm. Man daal loolu laa ci xalaatagum. Le temps que ñu Colonel ñëw.
D'accord, merci. D'accord, donc xam naa dañuy def dernier tour bi rek, comme wax nañ ci barki dem, waxaat ci tey. Damay ñëwaat ak yéen ci benn cas bu ndaw rek, parce que damay dimbali ay sénégalais. Jox nañ ma ko depuis barki démb, mais comme vous êtes 3000 et quelques personnes, c'est pour ñu profito bu ñuy waxee ba pare. Dafa am benn waay boo xamante ni day jël ay nit, mu ne leen da leen di yóbbu Europe, mu ngi encaissé seen xaalis. Nan la leen di yóbboo? Waxul ay gaal la leen di yóbboo, dafa ne am na bateau yi nekk port, ci bateau yooyu ngay yëg. Sénégalais yi bari nag jox nañ ko seen xaalis, waa ji dóor na leen. Pour yéen ñi di seetaan live bi ak mbokk yi, képp ku leen woowati ne leen am na bateau bu nekk port di yóbbu ay nit Italie wala Espagne, nee leen Kaliphone ne woon na waajooju ab dóorkat la. Bu ko defee seen xaalis bañ ci dem, parce que mu ngi rey ñu bari, tey dajale Sénégalais yu bari. Keroog port dañoo jékki-jékki rek gis ñu bari gàddu seen saak taxaw port, ñu yaakaar ni port day recruter. Ku si nekk naan ana waa ji, ana waa ji, ana waa ji. Après ñoom nag si la ñu tas, parce que bañ nañ police fekk leen foofu. Ku leen woo ne leen bateau bu nekk port day ñëw Italie, day ñëw Espagne, encaissé la ay 1,5 million wala 2 millions. Bateau amul, bateau buy jóge port di ñëw Italie di andi ay nit. Ñu ngi leen di dóor, parce que comme léegi gaal yi mënatul dem, visa yi léegi dëgër na, xam nañ ñu bari léegi boo leen ne visa luñ la doon jox ci moonin joxatuñu léegi, ay frais de dossier lañ lay laaj. Gis nga mbëkkkat yi, parce que bu njëkk da ngay ñëw naan jox ma 4 millions ma yóbbu la.
Xam nañ ne léegi nax nañ ñu bëri si 4 millions, 3 millions. Léegi dañ lay ñëw jékki-jékki ne la bul ma jox dara, defal rek frais de dossier. Nga ne ko frais de dossier bi lan la, mu ne la 300 000. Yow it da ngay bëgg tukki rek ne ah 300 000 du xaalis, nga jox ko ko. Waaw, 300 000, 10 personnes, 3 millions la. Te léegi boo ko joxee 300 000, mënatoo ko laaj 300 000 parce que day ne dugal naa sa dossier, da ngay toog xaar. Mënoo ko dóor, mënoo ko saaga. Xam nga boo ko joxoon 2 millions, 3 millions, di nga jékki-jékki naan da ngay dem police ak da ngay dem nii. Mais koo jox benn 300 000 frais de dossier, day ne sëñ bi defal naa sa dossier, dugal naa ko. Gars yi ñoo jëlagul dossier bi wala leneen, doo ko mën a dara. Yow it nga toog rek patiente naan dossier bi kañ lay ñëw, dossier bi. Noonu lañ leen di naxee. Am na ñuy ñëw naan Canada laa lay lijjanti la, 50 000 ngay dugal frais de dossier. Ñooñu ñëpp dañ leen di dóor. Parce que dem am na ku ñëw rek dama ko wax sama sax naan Kali daa am ko may lijjantil pour voyager Canada, 50 000 la ma laaj frais de dossier. Ma ne ko kookoo la gën a sonn, moom bu mënoon dem Canada da lay day dem Canada. Amul ku yóbbu nit Canada di ko laaj ay 50 000 ak ay 60 000 ak ay 100 000. Bu ko mënee nee ko defal, bu visa bi génnee ma jox la 10 millions, da nga ko koy wax. Dama ne bu génnee da nga koy ne sëñ bi defaral ma visa, du 100 000 nga ma laaj. Bu génnee ba ma defaralee ma jox la 5 millions. Mais dof bi nga doon dañ leen ne 100 000 pour visa Canada wala 150 000 wala 50 000, nga ne eh sama Wave am na 50 000 rek nga dóor. Waa léegi après kooku lekk la, nga bëgg ñëw si Kaliphone naan Kaliphone am na ko ma laaj frais de dossier 50 000. Yeewu leen, nekk leen nit. Bu dee seen xaalis yi tamit liggéeyu leen ko, ngeen wax ñu, parce que ñu bëri dañ lay woo di la ko wax. Sànq si ngoon it am na ko ma woo ne ma benn waaye moo ko dóor 16 millions. Am na ku nekk Japon peut-être mu ngi seetaan, contact na ma TikTok, am na ku ko dóor 8 millions. Man xaalis yooyu fu ngeen koy jëlee? Nan lañ mën a dóori nit 16 millions ak 8 millions? 8 millions nit dóor la ko, 16 millions nit dóor la ko. Xanaa yow xaalis boobu da nga doon sëlmu di jëmale ginnaaw. Nit da ngay teey, bul topp sa bëgg-bëgg. Nit ñëw ne mën naa la jëndal oto bi wala mën naa la wutal kër gi, nga topp sa fukk rek defal ko ko. Déedéet, du doxee noonu. Teey, ñii di teey kenn du leen nax. Loolu dinañ ci ñëwaat léegi bu ñu paree ci dossier bi, le temps colonel di ñëw, comme ça ma tegal leen audio yi. Am naa ay huit audio, 10 audio. Waa ji si boppam naan ñëw leen port, ñëw leen, di ngeen dégg baatam. Waaw, ñëwal colonel, bisimilah, ñu toppate.
Jaajëf Kali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi fay.
Tey soxla di nuyu followers yi ñëpp, di leen jaajëfal. Kali nag, dossier bi doy na waar, mais bon, man de en toute franchise nag, ginnaaw bu ma dégloo maître, dama am rassurance parce que dafa am yu bari yu ma ci jàngee. Li ma ci jàngat bi jiitu mooy am na lu mu wax tey, man laajte woon naa ko, ñu expliquer ma ko, mais tey moom gën na ko leeral. Mooy que ni man am na sama benn grand boo xamante ni ci milieu bi la nekk, juriste la. Ba mbir mi amee dañ ci doon waxtaan, ma laaj ko, mu ne ma pratiquement juge intérimaire moo yor dossier Nabou Leye bi. Te ci li mu xam moom ci droit, juge intérimaire amul sañ-sañu joxe LP, maanaam liberté provisoire. Nee na nag xamul ci ban motif wala ban charte la ko joxee, mais moom ci njàngam ak fi mu yem jàpp na ni loolu juge intérimaire dañ la fi teg rek pour que nga gérer ndi yenn yi comme ni ko maître waxee léegi léegi, mais pas ngay dugg au fond du dossier. Léegi beneen bi ci tegu mooy gis nga Kali, man dama am benn affaire bu ma bëgg leeral jëm sa jëmm yow en personne ak man ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo fi daan nekk matin, midi, soir di ci wax. Ca commencement bi dañoo ne Nabou Leye ñun xamuñu ko. Man de personnellement, avant problème bi, wallahi azim, xaw ma kuy Nabou Leye, xaw ma Aziz Dabala. Si seen gaañu laa leen xam, man laa leen découvrir, xam carrément kii mooy diw, kii mooy diw. Kon ñun amuñu benn intérêt ñu jàpp naju Nabou Leye tëj ko ci kaso bi, amaluñu njëriñ. Comme ni ñu ni mu ñu nu mu ñu ñàkkalee njëriñ ñu rey Aziz, rey Waali. Léegi nag dañuy ay doomu sénégalais, ñu am ay xol di yëg, ñu gis ni cas bi mettit bu mu metti. Wax dëgg fa Yàlla, man de ki nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay, su si laale woon damay réclamer justice dal ci kawam te bu mu ci am benn yërmande, parce que ka daf loolu xalaatul benn yërmande. Ñaari jeunes yoo xamante ni ay ndaw lañu, yor seeni famille, nekk seen buntu àdduna, ñu rey leen ci reyin bu ñaaw bii. Wax dëgg fa Yàlla, ku mu mettiwul da nga dul gor, ku mu mettiwul da nga amul yàpp ak sidit muy daw si sa yaram. Mettit boobu moo ñu révolteloo, moo ñu waxloo, moo ñu génne lu nekk. Léegi ca commencement ba tamit ba ñu tudd ka turu Nabou Leye, ñenn ñi di ko si tudd, bokkoon naa man personnellement ak yow Kali di wër ci live yi naan bàyyi leen di teel a wax. Sénégal léegi ñëpp ay juge lañ.
Nga surtout yow Kali ngay def alerte pour que nit ñi maandu, bàyyi justice daf liggéeyam. Waa léegi Sénégal nag dañoo am justice boo xamante ni dañ koo naw dans les années passées, justice boo xamante ni ci wàllu enquête, waxuma la Sénégal mais monde bi sax dañ cee naw Sénégal. Ñu ne côté boobu dañ cee aay, ñu naw leen, respecté leen. Mais tey Kali, justice boobu ci cas bii nii dañ cee waroon wone benn mbir boo xamante ni naw bi ak respect bi Sénégal yëpp dañ leen di gën a tàccu. Mais malheureusement cas bi chaque jour da ngay gën a xeeb suñu justice su réew. Ndax lan? Tey jii Nabou Leye dañ ko cee tudd, indi ay éléments yoo xamante ni ñoom ñoo ko wax. Te gis nga Kali, xam nga cuune bu njëkk mooy lan? Il faut qu'on se dise la vérité, règle boo gis am na exception, te cas bi exception la ci ay cas yu bari yoo xamante ni kaaw rey la. Donc nag depuis boobu ba tey mosoo gis justice génn wax ci wala daf communiqué, wala procureur sax amoon na prérogative mu génn jàkkaarloog sénégalais yi, daf benn point de presse, leeralal ñu tuuti pour li lëndëm ci bopp nit ñi mën a leer. Mais malheureusement tel n'est pas le cas. Ba tey ñun ñëpp lu ñu am ci live Kaliphone lañ koy am, wala ci rajo yi, wala ci télé yi. Mais ba tey fii ñu toll, PV original yi kenn mënul waat ne bii la. Mais nag dafa am ay journalistes d'investigateurs yoo xamante ni dañuy am wàll ci côté boobu, ñooñu ñooy génn di ñu jox tuuti xibaar yi ñuy am. Est-ce que loolu yoon la ci réewum Sénégal tey fii ñu toll actuellement? Beneen bi ci tegu nag, ma ñëw ci libération Nabou Leye. Kali, ñun ñëpp dañoo war a tiit de. Xam nga affaire bi dañ ci war a dañoo war a tiit, surtout ñun doomu baadoo lay, parce que ñaar kese si feeñ: néew doole tooñ la. Gis nga nit looy ñaan Yàlla ci àdduna, ñaanal am tuuti doole, am tuuti lii néew doole tooñ la. Kaa bi dafa wone doole ak faiblesse, mooy nit ku am daraja ak nit ku amul daraja. Non, man Aziz Dabala rek laay jooy ak famille Aziz Dabala, ban métit lañ war a dund actuellement. Tey jii nii Nabou Leye dafa ñëw teg quatre avocats bi jiitu. Beneen bi ci tegu mooy Nabou Leye jigéen la, te jigéen la si biir jigéen ñi, ku ko xool di nga ko xoolaat. Te Sénégal aussi ñun ñëpp xam nañ ñu muy doxee. Donc nag ñaar rek fi ne: soit Nabou Leye dafa am branlon, wala soit Nabou Leye dafa am sëriñ. Kenn mënul dindi ñaari thèse yooyu. Ñaar yi kese moo dindi Nabou Leye ca prison ba génnee ko, parce que bu ñu defee enquête préliminaire yi ba boucler enquête bi ba jébbal ko juge, ba ñu def leen mandat dépôt, téye leen foofu, ñu indi benn juge bu bees boo xam te ni juge intérimaire la, ñëw libéré ko nii facilement. Ba tey justice kenn génnul taxaw leeralal ñu. Mais Kali, ci ban réew lañ ne? Mais Kali tamit gis nga benn mbir dafa am, xam nga la laa ci jàngatee waat. Maître wax na ko léegi, nee na juge bi xale la, day soog a jël fonction ima. Mais Kali tamit suñu réew mi, Kali, li may wax nii nag peut-être sax fi ma féete du sama cër, mais tam man dëgg moo ma tax a jóg. Kali, gars yi ni ñu bëgg a doxalee, man d'accord ma ci de, surtout ci côté justice bi. Kali, gis nga son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Seydina Ousmane Sonko, dañ leen di ñaan mbir mi ñu xoolaat ni ñu koy doxalee. Dafa am citation bu wax lu am solo, mu ne la compétence vaut mieux qu'un CV kilométrique. Kali, compétence dafa am solo. Gis nga ñëw ne da ngay raxas ñi fi nekkoon ñëpp, indi ñeneen ñu bees. Kali, ci guute yi rek lañ jëmee de. Xale bu ndaw bi nga ñëw dénk ko dossier bi moo tax guute bu mel nii am nii mu demee nii tamit de. Te xale bu ndaw bi tamit lii mu ci doxal, Kali, ñemewul jël yenn responsabilité yi te avisé wul ay supérieur am. Léegi nag bu ñu ñëwee ci suñu justice réew mi, Kali, dama lay indil ñetti aspect, nga baal ma nag mu ngi bëgg a gudd, mais ñetti aspect yu important. Kali, Sidi Diop dafay jóg dawal oto yorul permis, muy délit. Ñu waroon wane foofu un bon exemple, wane ni réew mi am na rupture, buur bi ak baadoola bi ñoo yem ci kanamu yoon, yoon teg ko daan yem ko war a daan, ba nga xamante ni bu ëllëgee colonel bu naree dawal oto yorul permis dina xalaat ni ah, bu dee Sidi Diop nga xamante ni addu yëpp xam nañ ko, moom lañ mën a jàpp teg ko daan yi, man naa dem wuti oto balaa may yéeg si volant. Mais loolu gisuñu ko, dafa taxaw ak juge, juge bi libéré ko, naan ko yaay borom jaabira ak yeneen ak yeneen. Ma ñëwaat aussi ci cas Ahmed Ndoye, ngeen gis lépp nu mu fa demee, ñëpp xam ni injustice totale la. Tuumaal police, dawal sans permis, wut attestation boo xamante ni faux et usage de faux la, borom attestation bi porte la plainte, yow nga taxaw dem bay jiiñ suñu kii bi naan dañoo dindi sama kii ca fichier ba fële service des mines. Loolu muy ay délits yu dajaloo sa kaw, ñu daan la 15 jours. 15 jours yooyu yow tëdd nga ko, libre nga, mën nga dem. Te man bu doon man baadoola bi maa ko def, Kali, gàtt gàtt dinaa tëdd un an wala 6 mois ci biir. Léegi li mooy rupture, rupture boo xamante ni justice boo xamante ni buur yi ñoom dañuy am clémence, ñun baadoola yi duñu am clémence.
Léegi nag Kali, fan la ñuy jëm? Ci ban réew la ñu ne ak ñii? Nañu xoolaat niñ nekk di doxale. Ñu réew mi ci guuta la jëm de. Ba ci langue politique bii, bu guerre civile amee suba, bu mu la bett, parce que finalement xamuñu sax ñun ba xam amati nañ ay policiers wala ay nangam. Lu waay neex daf, lu waay neex da doxee, nu waay neex toogee. Réew warul doxee noonu. Donc nag kaa Nabou Leye bii nii, li ci nit ñi di wax, sénégalais yi ñoo soxla justice, sénégalais yi ñoo soxla xam ana fan la dëgg gi féete. Te wax dëgg fa Yàlla, ay boromi xel lañu, dañuy xalaat, duñu ay mala. Dañoo topp mbir mi ca tàmbale ba ba mu yegg fii mu yegg tey. Te lañu topp yépp, Kali, dama ne ca enquête préliminaire ya, ca biir këram nam fa demee ak yeneen ak yeneen, lépp fii la fekk sénégalais yi, te lépp sénégalais yi xam nañ ko. Mbir mi nag su jaadoo laa la wax de, su jaree ñun peuple bi ñu def marche bu mag laa la wax. Affaire yi nekkatul loo xam te dañ koy bàyyi ci loxol famille Aziz Dabala. Bu ñu ko defee day doon lu kii. Gis nga Kali, bu ci kenn ragal a wax fii Yàllaa fi ne, bu ci kenn ragal a dox fii Yàllaa fi ne. Ku sa app jot da ngay dem. Dëgg la, mystique am na, mais wallahi azim am na ñoo xamante ni kenn du leen laal. Te nit ki loo sangu-sangu ak loo mën-mën tamit, am na loo xamante ni boo leen laalee mu këpp sa kaw. Bu jaree organiser marche boo xamante ni dañuy taxaw réclamer justice pour Aziz Dabala ak Wali, il le faut, nañ ko def parce que mérité nañu. Wax dëgg fa Yàlla, ñi daf jëf ju ñaaw ji, ku mu mënti doon, man nag waxuma Nabou Leye la, waxuma diw la, waxuma nangam la, ak ku mu mënti doon, yat bi dal sa kaw. Te loolu nag ñun sénégalais yépp ñoo war a solidaire. Buñ leen bàyyi xeex bi, buñ leen bàyyi xeex bi, dañ ciy wéet. Te buñ ci wéetee ñoom mënuñu ci def lu bari. Te dafa bëri injustice boo xamante ni da cee ne. Occasion la nag ñun sénégalais yi tamit ñu jóg wane suñu mécontentement, wane ni rupture la ñu bëgg, changement la ñu bëgg, mais changement boo xamante tamit doo ñu lor. Justice boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ñu doon tàccu, mais tey ku ñu xool suñu justice bi ak suñu réew mi ni ñu doxee, da ñuy xeeb, parce que ñii atte da nga naan ñii ban façon atte la ñuy atte, ñii atte da nga naan ñii moom lan mooy seen problème, wala dañoo xamul texte yi, wala dañoo xamul loi wu Sénégal, wala dañoo xamul lan la. Comme ay sabotage, lii cas Nabou Leye bi sabotage total la, sabotage kese la. Parce que lii même bu amoon ay supérieur kut ko kut ñoo waroon jël seeni téléphone ne ko yow xanaa da ngaa dof, lii nga def xam nga ko, nangam sangam, yow da nga ñoo bëgg a yóbbu ci nangam, bàyyi kii delloo ko ca kaso ba. C'est loolu mooy li logique. Ba enquête bi nag yegg fa mu war a jëm, ba ñu indi juge bi nga xamante ne moo compétent yor dossier bi, ndogal bi mu ci jël ñu xam ne loolu mooy dëgg, mu génn communiquer wax ak sénégalais yi ñu xam ne lii mooy dëgg. Man de lii laa amoon lu ma ciy wax. Ah, bu dee kàddu yi kii na nag maa ngi
Am na solo comme dab, macha Allah, colonel. Ah, saa yu ñëwee si kër gi wax loo xamante ni day dugg si nopp, comme ni ñu koy waxee rek, fii moom rien que la vérité, xooluñu luy neex nit. Moo tax ñiy yéeg si panel bi yëpp, nit ñi dañuy am jot toog di leen di déglu, parce que du ay kasaw kasaw. Te lu si gën a neex, nit buy wax dañu koy déglu ba nga xam ne li muy wax fu mu commencé ak fii la daanale mu dugg, du koy wajajajaj mbajajajaj wujujujuj pococococ ku ne di naan mii kana wadadadad nekkuñ ci yooyu. Encore une fois, l'expérience fait la différence, comme ni ko gars yi di waxee. Donc yenn si souvent nii on n'a pas votre temps quoi. Xam nga souvent yi moo leen di déranger, moo tax fu ñu toll rek fa naan kali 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 kali, parce que bëgg nañu seeni ay panel mel ni comme bu panelu kali bi, mais Yàlla dogalul. Waaw, parce que roy du ndroog pire. Waaw, roy du ndroog pire. Fii jamaa bi la, fële findi feer yi la. Donc laisse tomber, ñi di intervenir bokkul, ñi toog ci plateau bi di wax bokkul, et puis lii sunu télévision la. Donc encore une fois, macha Allah, ñoom xam nañ, xëy na dañ dul nangu rek, parce que sénégalais gaawul gaawul di nangu. Boo toogoon ci kawam sax, parce que am na ku ma doon nettali, nee na am na làmb bu amoon, gars yi di bëre, mais waa ji ba mu daanee mbër mi dafa toog ci kawam. Gars yi ñu ne ko jógal, mu ne déedéet, preuve rek, photo. Nee na photographe yool nga ne ko tey, parce que mën naa jóg après waa ji ne kii musuma daan. Sénégalais moo bëgg loolu quoi, ñoom duñu nangu mukk yaa leen mën, duñu nangu. Moo tax surtout dëkk boobu lañ nekk, sénégalais ku la sut da nga ko wax, da nga ko war a wax njool mi, mais gars yi duñu nangu. De toute façon daal, comme ni ma la ko waxee rek, ñun dossier bi dinañ koy topp tout le temps. Moo tax barki démb bañ ci waxee, tey ñu ñëwaat dégg avocat bi andi lu am solo fawale, ñu ñëw tegal leen ko. Peut-être am na ñu ko jot a déglu, mais xëy na tam ne am na ñoo xam ne dégluwuñ ko. May jaajëfal gars yi intervenir, mu ngi noonu. Donc waaw, comme dab rek, dinañ ci wax, dinañ ci continuer di wax. Buñ si amee rek loo xamante ni lu bees la, dinañ nekk di si wax. Te dégg ngeen sànq avocat bi lu mu jot a wax, mooy ni que jàpp nañ ne Nabou Leye, wax dëgg fa Yàlla, léegi ñu woowaat ko ne ko demal nga toog tëddi fële, parce que génne bi ñu ko génnee erreur la. Du sama wax nag, avocat bee ko wax. Te même balaa avocat bi di ko wax, ñun suñu wax ñun ñëpp Dafa leer, muy man muy yow mi di ma seetaan, mooy c'est trop facile dig ñëw convoqué la, déglu la, def la mandat dépôt, ñëwaguñ au fond du dossier, nga bëgg jékki-jékki naan libéré nañ Nabou Leye et les autres nag. Lu tax libéré wuñ les autres? Donc encore une fois, nañu topp dossier bi di si wax, bu ko defee gars yi xam. Dégg ngeen avocat bi wax na tey si àjjuma bi la waroon dem si juge bi foofu pour xooli ji ainsi de suite, dina si nekk parce que moom du ngaaka, ancien gloire la, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc de toute façon il risque de fuir. Bu fuiree tamit ñoo xam ne daa am ñu ko may possibilité pour mu fuir, wax dëgg fa Yàlla, parce que wax nañ leen encore une fois, dossier bi amagul fond. Waaw, fond du dossier bi eggaguñ ci. Fond bi mooy ñu ubbiwaat beneen enquête. Enquête boobu ku koy ubbiwaat du doon procureur, du doon police. Ki koy ubbiwaat mooy juge instruction bi. Juge instruction nag kilifa la, kàngam la. Kooku nag moo leen di ñëwaat di dégluwaat benn par benn. Après da leen di teg ñoom ñëpp sur table, da leen di woolaat nii. Loolu juge bee koy def. À partir de foofu nag juge bi dina am si lu mu tënku. Si lu mu tënku noonu la leen di yóbbu tribunal. Mën nañ ñëw ba tribunal nag, juge bi xam ne dernière kiiwam Nabou Leye deful, mu ne Nabou Leye acquitté devant tous les Sénégalais. Parce que foofu day am layoo, ñu toog di déglu ku si nekk lan nga wax. Ba boo boobaa sax Nabou Leye buñ ko bàyyee, Sénégalais bu toogoon ci procès bi bu dégloo du diingat, dina ne ah ndeke nag Nabou Leye nekkul woon mbir mi caaya du si woon dara. Waaw, parce que ñun ñoo comprendre loolu. Mais tey toog na, avocat Aziz Dabala yi posé nañ ko question bi, tontu na leen ci fulla, laaj nañ ko lii, tontu na leen ci fulla. Gis nañ ne nag Nabou Leye ndeke defut. Mais nag bu avocat Aziz yi ñëwee ëllëg ne Nabou Leye yow Sonatel dafa génne ay preuve, parce que avocat yi dañuy am dossier bi. Avocat Nabou Leye day am dossier, avocat ñoom Aziz ak Wali dañuy yore dossier bi. Lépp lu xewoon dig ñoom dañ koy yor. Bu ko defee ñoom dinañu liir, dañ jékki-jékki ne Nabou Leye yow de Sonatel dafa ni yaa ngi doon jokkoo ak ki rey. Nabou Leye dina ko ah jokkoowuma. Dinañ ko ne kon xanaa Sonatel day fen, kon lan moo tax nga jokkoog moom ba pare ëlbatiku di laaj ñoom ay dak ñeneen ana Aziz? Donc loolu yaa complicité, mooy dégg nga ni dee na, demoo signalé, nga ñëw ainsi de suite. Loolu sama xalaat la gum nii, mais lu ñuy àtte ji mu ngi si kanam incha allahu rabbi. Yàgg-yàgg moom procès dina am. Yaakaaruma liy jékki-jékki rek dugul derrière les tiroirs wala comme ni ñu ko waxee, ku guddul fan doo fekkee procès bi. Je pense pas, sincèrement parler nag, parce que dëkk de droit la ñu nekk te nee nañ leen kër Aziz Dabala ba tey jii dajjeegunu buntu bi, lalam dindeegunu ay matlaawam, ay ventilateur am, ay njabootam jotagu si ay telem, ainsi de suite, ainsi de suite. Lépp a ngi tëju, dañ ko sële. Donc nag jour dina ñëw ñu desale ko, jour dina ñëw peut-être ñu def reconstitution des faits, jour dina ñëw nag procès lay am. Dañuy ñaan nag Yàlla gudd fan ak wér ba fekkee procès bi. Ñii di dem dina journaliste yi dañuy dem, public bi dañuy dem. Kii rey bu ñëwee, avocat am dina ko laaj lu tax nga rey, dina wax. Ay avocat Aziz Dabala dinañ ko laaj lu tax nga rey, dina wax devant tous les Sénégalais nag, mu wax lu fa jot a xam. Bu dee lu mu wax lu dëggu la, wax bu dafee nopp yi day wér. Juge bi dina ko ne est-ce que loolu jar na rey nit? Ñu xam Nabou Leye moo ma fayoon wala moo ma santoon.